Ma def digression bu ndaw rek, ma def digression bu ndaw rek, te loolu animateur bee ko andi, ndax lii rek wane na ni Sénégal, c'est un seul peuple, benn xeet dong lañu, benn peuple dong lañu. Ndax sama mbokk Casamance yee, ku leen ne woon di nga ñëw ci digg Jolof, di lay woyal woyu Mandeng, di ko wax ak kàddu gi ni mu war a jaaree yoon, nga xam ni Sénégal benn rek la. Lii mooy Pastef, lii mooy Sénégal. Yàqkat yi nag, ñi nga xam ne dañuy politiquer xeet, di politiquer région, di politiquer waaso, bu ñu ñëwee dañuy dem seeti ñenn ci ñun nga xam ne dañuy am sensibilité ci yooyu, di essayer dugal yooyu ci bopp Sénégalais yi. Waaye Sénégal, Afrique ba mu daj, nous avons le plus grand peuple. Ñëpp dañu ko ñee, ndax doo xàmmee kanay kan, doo xàmmee kan moo fekk bokk fan. Loolu mooy suñu première richesse. Suñu première richesse du pétrole de, du gaz, du zircon, du lenn ci ressource naturelle. Suñu première richesse mooy jàmm ji ñu seq suñu biir, demlante bi ñu seq suñu biir. Mankaañ di seeg Jola, Jola di seeg Wolof, Wolof di feeg Pël, Pël di seeg Tukulóor. Loolu mooy Sénégal, te kenn ñu ko yàqal bu soobee Yàlla. Mbokk yi, mbokk yi, dama am mbégte ci teew tey ci Jolof. Wax naa leen ni lii mooy Pastef, waaye dama bëgg a wax yéen waa Jolof, gàcce gàllaama. Waaye nag da ngeen am kenn ci waa Jolof, da ngeen am kenn ci yéen, am benn ci seen doom, muy président El Malick Ndiaye. Muy koo xam ne tey ci doxalinam, ci ngoram, ndax tey amul ku xamul Malick Ndiaye ci àdduna, amul ku ko respecté wu, amul ku ko joxul cër. Loolu nag bu amee, gis muy dem fu ne, gis naa cër biñ ko jox ci biir Sénégal. Cër bu ni mel lañ ko jox àdduna, ndax dafa jox leçon àdduna ba mu daj, wane ni lii ñuy tuddee nguur. Ñi fi newoon président, ñi fi newoon président assemblée, te li mu def nag, def ko ngir jëm Ousmane Sonko, da koo def ngir l'intérêt de ce projet que nous avons en commun. Ngeen amee doom bu ni mel, àdduna yépp naw ko, yéen waa Jolof yéen a ko war a dooleel, yéen waa Jolof yéen a ko war a dooleel. Fii Jolof, élection waratu fi am bu El Malick jiite ñu ne Jolof Pastef ñàkk na fi, waratul am. Yéen yéen a ko mën a tingoom ba mu egg ci kaw a kaw a kaw. Lu mu am ci àdduna ci politique, yéen a ko war a jox. Te xam ngeen ni Jolof nag dafa am ay réalité politique yu xaw a jafe, ñëpp xam nañ ko. Waaye Jolof dafa yàgg am de grands leaders politiques ñoo xam ne dañ daan nekk deuxième personnalité de l'État, ñoo xam ne bu ñu génnee taxal nañu parti, dem élection, nekk deuxième wala nekk troisième. Kon tey Jolof am ngeen possibilité, du ma ne moom dong la nag, ndax fii xam nañ ni capital humain bi fi am kenn ëppalewu leen ko ci Sénégal. Waaye nag am ngeen chance su tey fépp fu ñuy toog di dogal ci Sénégal, ngeen am doom bu fa mun a toog bokk fu ñuy dogalee. Bu nekkul numéro 1 nekk numéro 2, bu nekkul numéro 2 nekk numéro 3, waaye yéen a ko war a dooleel, yéen waa Jolof.
Yow la dëgg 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 yow rek la.
Merci.
Neexul ba neexul Njaay doo seen morom.
Dama ne waa Jolof ñoo war a dooleel doomu Jolof, Sénégal yëpp ànd dooleel ko. Bu ngeen ko dooleelul, Sénégal dina ko dooleel, ndax li mu am dara dootu ko yàq.
Waaye fii la war a amee li ëpp ci li mu war a ut. Moo tax teg naa ko seen loxo, teg naa ko seen loxo. Waa Jolof yépp laa wax nag, commune bu ne, village bu ne, département bi yépp, région bi sax laay wax, teg naa ko seen loxo gannaaw biñ ko dénkee Yàlla. Mbokk yi, dañoo nekk ci jamono boo xam ne jamono bu xaw a intéressant la ci wàllu politique Sénégal. Lii mooy politique, lii mooy Sénégal. Gars yi nañ leen bàyyil ñoom ñu nekk ci télé yeeg salon yeeg, suñu xëyee def seen une journaux ñu ne ñu bind ko, foog ni loolu mooy Sénégal. Man mii ànd ak samay nit ñuy wër Sénégal, xam nañu Sénégal 100 boo jël, man gëm naa ne 70 wala 80 yi ñun la ñu. Moo tax li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi ñoom, li ñuy bëgg a gëmloo nit ñi mooy kenn pareegul pour élection. Même lenn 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 ci opposition bi, su ngeen seetee seen communiqué, ñu ne ñoom dañuy ñaxtu ci mbirum élection, il faut ñu taxawal ko. Waaye ku am dégg-dégg dëgg, seen wax yépp mooy ñi ngay ut ay argument yuy jox waa ji pour mu reporter élection. Naan waaw, waroon nañ def révision, waroon nañ def lii, waroon nañ def laa, l'élection est compromis. Doogale nag nous exigeons la tenue des élections. Foog nañ ni mën nañoo nax nit ñi. Fii Pastef rek moo fi pare bu ñu noddee suba suba suba. Pastef rek a fi pare. Waxuma li des ci opposition bi, waxuma ñiy wut parti politique foog ni dajale xaalis ak woo ay maire mooy joxe parti politique. Fii Pastef rek a fi pare. Waaye nag tey lañu war a gën a baral mbir yi, parce que ñun bëggatuñu sax ay élection ñuy am ay 52%. Bëgg nañu élection bu am gën saa gàtt dinañu dépasser 60 jëm kaw. Loolu la ñu bëgg léegi ci élection. Loolu nag li koy maye ñaar ba ñett la. Bi ci njëkk mooy bu ñu am benn xarma Yàlla suñu diggante. Yàgg naa wax ni Pastef moom rek moo mën a nekk adversaire u Pastef ci ay xiiroo ki ngaayoo, ci ay xëccoo, ci ay man maa war a nekk fii, man la ñu war a jox lii, man rek war a nekk candidat. Du loolu mooy defar Sénégal. Balaa nga naan naam ne fa, boo jëlee lu mel ni maire Daara Jolof, lu muy rëy rëy rëy, benn maire lañ ci mën a fal. Te ñi fi nekk ñëpp nag mën nañoo nekk maire, xeeb ma ci kenn. Kon li ñuy may ñu bañ a dugg ci ay xiiroo ki ngaayo yoo xam ne moo ñuy tardeel, mooy ñun ñëpp nañu démystifier ay affaire poste. Nañ ko démystifier. Ñii ma woo léegi ñoom ñëpp dañoo démystifier poste, moo tax ñu mën a fa ne ñukk poste ministre ñëw toog. Ñi ma jëflanteel ñëpp ba ci président El Malick mii ma tudd, su démystifier woon affaire poste du jógee fi mu nekk. Kon képp ku bokk Pastef, li ma lay ñaan, kenn ku ne am nga sañ-sañ am ambition, waaye jiital sa ambition ba mu jar bu ñu tànnee keneen nga mer, daal di banque say yoxo ne bokkuma, wala nga ne maa ngi dem def liste parallèle, wala nga ne maa ngi saboté. Loolu ku ko def doo patriote. Ko def gëmoo dëkk bi, gëmoo réew mi, gëmoo projet bi. Ñaareel bi nga xam ne moo ñu mën a gàllankoor mooy ñu fàtte lan mooy suñu warteef. Ñun ñoo takk caq bi, bis bu ne ma wax leen ko. Lii Pastef rekk ko mën ci jamono ji. Maa ngi lancé défi ku mu neex nga xëy ba mu jour bu la neex nga ne maa ngi jóge Dakar, dinaa jaar Ndande, dinaa jaar Louga, dinaa jaar Kébémer, dinaa jaar Jokkul, dinaa jaar ba Kokki ba fii, te fu ma dem dinaa fa dajale lu toll nii, dinaa fa dajale ay nit yoo xam ne jox loo leen xaalis, loo leen ay kaar, ñoom ñoo am seen pas-pas bopp ñëw. Kon Pastef rek la ko Yàlla may. Kon Yàlla xam ne ni gars yi duñ seen morom. Kon yéen ñoom diversion yi ñuy def, saa yu affaire bi xawee métti rek ñu génne benn wax sànni ko Pastef it, patriote itam nekk ci wax jooju.
Man, est-ce que mus ngeen ma dégg ma wax ci kuy defar parti, kuy tudd, kuy créer parti? Parce que intéressé wu. Est-ce que mus ngeen ma dégg ma wax ci ku jóge Pastef? Parce que ñaar dafa am. D'abord, dara wàññikuwul ci Pastef. Ku dem, gëm naa ni sa soxna ji nga bàyyi kër ga sax yóbbaale woo. Ñaareel bi, saa su benn demee, 100 ñëw na. Kon ñun suñu yoon warul nekk ci kan moo créé parti ak kan moo dem. Ñoom ngay dégg ñu xëy soo ba ngoon jot, Ousmane Sonko moo def lii, su doxalee woon nii, moo critiqué waa ji, moo njëkk a def lii. Mais man dama yëgul sax ni ñoom existé nañu, yëguma ko. Kon li may ñaan waa Pastef, yéen yéen a leen mën a jox code de, yéen rek yéen a leen mën a jox code. Su ngeen xëyee di wax ci ñoom rek, yéenay tax Sénégalais yi xam ne ñii existé nañu. Kon bu leen leen toppatooti. Mais surtout diversion yi ñuy def te di ko jaare ci yenn médias yi, chaque jour ñu xëy def seeni titre wala ñu nekk ci plateau yi. Xam nga, man li ma gëm, Sénégalais yi egg nañ niveau maturité boo xam ne dañuy toog télé di seetaan nit muy wax, ñu naan waajee mun a nettali, waajee mun a wax lu amul. Kooku nag foog na ne ngi convaincre Sénégalais. Foofu la leen Pastef rawee. Moo tax man mbir mi balaa am doon neex rek, du ñu génn mois d'août bii te defuñu élection. Foofu rek la doon neexee. Kon li des mooy lan? Dem leen ngeen placer carte de membre yi. Li fi nekk rek ci journée tey bi, su dee li fi nekk rek jëndoon nañ carte de membre, defe naa atteindre nañu quota Daara Jolof bi bu yàgg. Kon dem leen ngeen placer carte de membre yi, muy benn. Ñaareel bi mooy dem leen ngeen continuer waxtaan ak Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi bëgg nañu de, te ci ñun rek la ñu am yaakaar. Kon dem leen ngeen continuer di leen leeral yenn points yi nga xam ne mun na am lënt-lënt. Ñetteel bi mooy gën a ñoŋal diggante yi ci ni ñuy liggéey ak yaatal parti bi. Bu leen gisee kenn ci parti bi. Parti bi du parti Ousmane Sonko, du parti bureau politique, du parti militant de base. Parti bi mooy parti sénégalais yi. Man su ma sañoon, 100% mënul am de, waaye su ma sañoon 90% des Sénégalais dañuy yor carte Pastef. Kon bu leen xatal kenn. Képp ku bëgg a ñëw, yaatal leen ko, ubbi leen ko, te su ñëwee it na ngeen ko dalal ñu tolloog wàccuwaayam. Li may wax nii, déglu leen ma bu baax parce que dafa am solo. Maa ngi joxe ay orientation ak ay lignes directrices yoo xam ne buñ ko defee, gis ngeen élection bu jotee, jarul sax ñuy sonn ci campagne. Kon yaatal leen, ubbi leen, bàyyi leen nit ñi ñëw. Ku ñëwee, dalal leen ko ci jàmm. Tekkiwul nag ni ki ñëw day ñëw rek toog seen kaw, day ñëw rek ñu jël ko aj ko ci kaw. Waxuñu loolu, waaye yaatal rek nit ñi ñëw, parce que politique du deux moins un, politique deux plus un la. Kon saa yoo wàññee rek, yaa ngi wàññeeku ci politique. Surtout nag suñu jeunesse bi, yéen yéenay parti bi. Bu doon yéen, Pastef amatul de. Bu dul woon yéen, du ma taxaw fii di wax ak yéen.